Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag la sunu 281, 281e. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin shakar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi an kulli ma la yaxni sabaar. Muy siixa boo xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ma ko def, ñu koy fekk ci muxaddamatul xidma, di ko fekk ci muxaddamatul kubra fi salaati ala nabiyil busra, di salaatu gu am solo gu boole ñaar yi nga xam ne daanaka mooy diine. Ñaari mbir ngi ci yoo xam ne mooy diine. Mu tàmbalee ko ci allahumma, woo Yàlla. Maanaa allah mooy yaa allah, e yow Yàlla. Yaa un nidaa gi rek lañ xasaf, wotte ko miimuk allahumma. Kon yow borom melo yu rafet, yow borom tur yu rafet yi, yow borom melo yu màgg yi, Yàlla nga julli. Julli gi Yàlla ci yonent bi nag mooy di ko tagg ca almalul axlaa, wala di ko teral, di ko yërmaane ju ànd ak màggal. Sayidina wa mawlaana, loolu mi ngi bokk ci alxaabu tawxiir wa tasrif. Yonent bi mooy sangub mbindeef yi, mooy ki méngoog mbindeef yi. Muhammadini shakaar, muhammadini shakaar, melal yonent bi ne moom de shakaar la, moom de jot na njobax tolog sant Yàlla, te moo xamal aw xeetam delloo Yàlla njukkal ak sant ko ci wax ak ci jëf. Ashakaar siqatun mubalaqatun, moom la day tegtale kuy sant lu bari, kuy delloo njukkal lu bari. Moom yonent bi mooy sangub ñuy sant, day sant boroomam ci bépp xaal, di sant jëfi aw xeetam. Kooku mooy asakaar. Asakaar tur la wu am solo ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bokk na ci turam sakaar, shakoor. Kon asakaar mooy kiy sant Yàlla ci xéewal yi ko sun borom xéewale. Asakaar mooy ki mi ngi jóge ci asukur. Asukur mooy reconnaître xéewal ci xol, di sant ki la ko xéewale ci sa làmmiñ, te say jëf, say cër nga di ci jëf lu neex ki la xéewale xéewal gi. Bu dee asakaar ci xaq yonent bi, bu ñu mel ne yonent bi ne moom asakaar la, loolu mooy yonent bi ku tar ak cant la ci boromam ci mboolem axbaar yépp. Moo tax yonent bi daan delloo Yàlla njukkal, di ko sant ci bu neexee, ci bu naqaree. Ba ummul muminina Aïsa, sunu yaay Aïsa, bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di naafila guddi, di naafila guddi ba tànkam yi neewi, sunu yaay Aysa na ko waa coono bi di ko fi jar, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Lu ko yonent bi tontu: afala akuna abdan sakura, ndax man duma nekk jaam buy delloo Yàlla njukkal, jaam buy sant Yàlla. Xadis bi Buxaari yu moo ko solo. Kon mooy kii dàqoona cant, dàqoona delloo njukkal boroomam ak njaamam mat sëkk sëkk sëkk. Asakur mooy ki nga xam ne lu néew rek ngay def mu ci lu baax moom rëy fa moom. Kon yonent bi daraan tagg ay saxaabaam, di leen sant donte def nañ lu néew a néew, ngir di leen encourager, di leen teral. Di sant Yàlla bu lekkee ba noppi, di sant Yàlla bu naanee ba noppi, di sant Yàlla ci lépp.
Moo xamal aw xeetam delloo Yàlla njukkal, sant Yàlla ba ci guuxum ndox. Kon daraan xam xéewal, reconnaître ko, waaye di ñu xamal tamit niñ ko war a sante. Kon cant delloo njukkal googu du waxe lam ñu rek, waaye jikko la woon, comportement la woon, jaamu Yàlla la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sakaar moo xamal aw xeetam ne cant mi ngi bokk ci njobbaxtolo gëm Yàlla. Ku dul sant nit doo sant Yàlla. Xadis bi at-Tirmisi moo ko soloo. Kon asakaar mooy kiy sant ci jëmmam, di xamal nit ñi ak cant, di sant, di soññee ci sant, di feeñal cant ci formam, ci ay jëfam, ci jaamu Yàlla. Kon asakaar mooy ki jot njaboxtalug ci sant Yàlla, xamal nit ñi naka la ñuy sante seen boroom, saxal leen ci topp Yàlla ngir delloo Yàlla njukkal ba ci ay coona, ba ci bu yombee, nga xam ne cant gu sell la, cant gu sax la, cant gu feeñ la, cant gu nëbb la. Kon asakaar tur la, tur wu màgg la, tur wu matale la ci xaqi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin shakaar. Mi ngi noonu, Muhammadin shakaar. Shakaar turu màgg la. Yonente bi mooy ashakaar, mooy kii delloo Yàlla njukkal. Shakaar siixatun mubaalaxatun min shakara, mooy ki bari ay cant, ki bari ay cant. Yonent bi mooy imaamu shakirin, mooy njiital ñuy sant. Bañ ko laajee taxawaayam bu yàgg ba ci guddi di naafila, yoon Aysa ne ko ndax Yàlla jéggalu sa bàkkaar ak yu njëkk ak yu mujj, mu ne ko afala akoona abdan sakura. Kon ndeke taxaw di julli guddi di naafila, loolu ci cant Yàlla la bokk. Kon ashakaar mi ngi noonu, tur la, melo la ci melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di tur wu màgg. Nga xam ne ashakaar daal mooy ki jot njobaxtal ci cant Yàlla gu mat sëkk, te loolu ci jeglay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la. Kon ashakaar mooy ki bari cant, ki nga xam ne waxtu wu ne mi ngi sant, waxtu wu ne mi ngi reconnaître ngëneelu sun boroom. Ashakaar ci melaw yi gën a màgg la ci melaw jaam ak màggal Yàlla, di melaw wu ñu gërëm, di tegtale teggin yu mat sëkk ak Yàlla, ak sax ci topp Yàlla ak di ko sant. Nga xam ne yonent bi waxtu wu ne mi ngi sant Yàlla cant gu bare bare. Yonent bi su masaana gis xéewal wala safaan ba ne alhamdulillah, mu def alhamdulillah. Su masaana gis xéewal wala mu bég, yonent bi su masaana gis xéewal wala mu bég, lu ko bégloo, alhamdulillah lay wax. Mu def sax alhamdulillah, sant Yàlla, delle ko njukkal, muy caabi mbiram yépp. Xataa sax di sant Yàlla su masaana tar, su masaana metti, nga gis muy sant Yàlla, di delloo Yàlla njukkal, di ko sant. Waxtu wu ne mu saxoon ci topp Yàlla ngir sant sun borom. Kon sax ci jaamu Yàlla ci sant sun borom la nekk. Nga xam ne doo daawul yem ci cantuk làmmiñ rek, waaye daa fexe woon ba cëram yi ak xolam yi lépp di sant sun borom. Moom moo xamal aw xeetam naka la ñuy sante. Nga xam ne jàngal xeetam bi yépp sant ba xeetam yi di doon xeetu sant. Moo xamal jullit yi aw xeetam bu ñu amee xéewal ne alhamdulillah. Moo xamal xeetam bu xéewal amee nga rot sujjóot ngir sant Yàlla, ñu tuddee ko sujjóotu sukri. Moo xamal aw xeetam ne sant day dolli xéewal, la in shakartum la asidanakum. Ba noppi nag daan sant nit ñi, di sant mi defi képp ko mos a def lu baax jëmale ko ci yonent bi, yonent bi sant na la, delloo la njukkal. Moo nu xamal ci xadis boo xam ni at-Tirmisi moo ko soloo, man laa yuskuri naas laa yuskuri laa, ku dul sant nit doo mën a sant Yàlla cant gu mu reconnaître. Xadis bi at-Tirmisi moo ko soloo.
Daan sant ay saxaabaam, daan tagg ansaar yi, di tereel ay saxaabaam, di tudd seen tur ci jataay yi. Kon daal ashakaar mooy ki jot ñobax toluk cant Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ci mbooleem xaal yépp, ci mbooleem cër yépp, xamal aw xeetam naka la ñuy sante Yàlla. Kon ashakaar dafay tegtale njaam gu mat sëkk, ndax cant la, te cant nag dafa boole cofeel, ndax doo sant lul ki nga sopp. Cant dafa boole ak toroxlu, ndax cant dafa reconnaître nga wane sak lompoñ, wane sak toroxlu. Cant dafa làmb lu ñuy wax arida gërëm, ndax kiy sant moom ku gërëm boroom la ci mbooleem xaal yépp. Kon salaatu gi daal mi ngi mel na yonent bi moom ashakaar la, santaakon la, cant gu mat sëkk ci wàll yépp, ci wet yépp. Kon yow Yàlla, na nga julli ci Muhammad bi nga xam ne shakaar la, waaye na nga sëlmal ci moom, na nga dolli wóolu ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag ma def nag ci barkeem, nag ma def ci barkeem moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu amul njariñ naa ci nekk sabbaar, naa ci nekk muñaa kon, naa ci nekk muñaa kon. Gis nga kon shakaar moo tolloog sabbaar, ni cant gi toll rek muñ gi dana toll noonu. Nang ma def man Sëriñ Tuubaa ci barkeb yonent bi ma bokk ci way can, way muñ ya, way muñ yi nga xam ne lépp lu seen yoon néewul, lépp lu amul njariñ dañ cey muñ. Waccal nii nang ma def yow sun borom bi jaahi ci barkeb yonent bi sallallahu ak xaqam ju màgg fa yow. Lii min baabi tawassuli al masruux bi jaahi nabi sallallahu xan kulli ma laa yaxni, lépp loo xam ne amul njariñ ci diine, amul njariñ ci dunya, lépp loo xam daal amul njariñ, loolu nag ma def ci wax ak ci jëf ak ci pas-pas, dama def ma nekk ci sabaar, sabaar siixa mubaalaxa, ma nekk ci koo xam ni ku barik muñ laa, ku taruk muñ laa, ci lépp loo xam ne amul njariñ naa ci téye sama bopp, naa ci muñ. Lii kat xadis bu am solo la, ndax yonent bi daal wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma laa yaxni, bokk na ci rafetuk lislaam nit ki jàpp ñàmmuram ci lépp lu yoonam newul. Xadis bi Tirmisi moo ko solo ak kul moom. Kon wajxal ni bi jaay an kulli ma laa yaxni sabbaar, mi ngi noonu. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu kon mi ngi ñaan lépp lu amul njariñ na ci téye boppam, lépp lu amul njariñ lu tax a sori Yàlla na ko sori ci wet yépp. Kon muñ du balaa dong de, waaye muñ ba ci bàyyi foo, ba ci bàyyi mbóorant, ba ci bàyyi aada. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la. Jul na ci yonent bi, tagg na yonent bi, boole ci ay ñoñam ak i sahabaam, ba noppi nag ñaan Yàlla, Yàlla defal ko taxliya, te mooy lépp lu amul njariñ na ko muñ, na ko sori, def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te muñ nag lépp lu am solo la. Te màggal gi ñu jëm nii di màggalug Tuubaa di 18 safar, ñaar yi sëñ bi tudd ci siixa bi ci salaatu gi da ca am, muy cant ak muñ. Yoon sëñ Tuubaa dafa muñ balaa yi, muñ nattu yi, muñ fitna yi ñu ko teg ci yoonu géej gi, ci tumurank gi, muñ yooyu yëpp ba suñ borom jeexal loolu di ko fay nag, mu indi cant gi, mu indi delloo njukkal gi. Kon day mel ne siixa bi, salaatu gi, maanaam li waral màggal gi ak di ñuy màggalee nekk na ca, te mooy delloo Yàlla njukkal ginnaaw bala Yàlla tege ay nattu nga muñ ko, muñ ko rafet, ba di ci sant sun borom, nattu yu jeex ngay delloo Yàlla njukkal ci xéewal yim la defal. Kon siixa bi siixa bu am solo la, siixa bu mat la, siixa bu matale la. An kulli ma laa wacc al ni bi jaayi an kulli ma laa yax ni sabaar. Kon sakaar mook sabaar ñoo tolloo. Kon lépp lu ma amul njariñ, lépp lu ma dul njariñ ci àddina, ci àllaaxira, nag ma def ma téye ca sama làmmiñ, naa ci téye sama, naa ci muñ, naa ci jàpp sama njàmbur. Gis nga, kon mi ngi noonu. Sabaar siixa mu baaxa mu baalax la ci saabara, di Firi xuwatu taxamule, di firi sax dëgër ci kanamu lépp lu amul njariñ, naa ci téye sama ñàmbur, naa ci téye sama bopp. Kon daal Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi, lépp loo xam ne daal amul njariñ nag ma def ma téye ci sama ñàmbur, lépp lu amul njariñ naa ko wan ginnaaw, muñ ko muñ ko rafet, moo xam wax la, moo xam jëf la. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu kon mi ngi woo Yàlla laabal xolam ci sawaaxil yi nga xam ne amul njariñ, ndax loolu kiraay la diggante nit ki ak boroom. Muñ ci lépp loo xam ni amul njariñ, muñ ci ginnaaw ba muñee ci balaa yi. Kon siixa bi daal day laabal xol ci sawaaxil dunya, di nga nit ki di may nit ki mu mën a sax ci lépp lu Yàlla gërëm, di waaye di renforcer murid bi ci mu mën a jihaat ak bakkanam, di yëkkati yittey murid yi bam sori alfudool, sori jëw ak lépp lu amul njariñ rek mu mën ko won ko ginnaaw. Kon asabaar mooy ki bari ak cant, ki mën a gàddu ay coono, ki taxaw bu nattu yi ñëwee ak bu balaa yi ñëwee, ki nga xamee ne dafa du tiit, du jàq, du rëkk, lu nattu nit rëy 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 mu muñ ko ngir jëmmi suñu boroom. Kon sabaar ci xaq Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, Cheikh Ahmad Bamba sabaar la woon, nga xam ne da doon muñ nattu yépp ci yoonu Yàlla. Xoolal keroog 18 safar ba mu génnee këram ba bi demee jël si waate, coono yim jaar, natt yim jaar, mu muñ ko muñ ko rafet, muñ ko muñ ko mucc ayib. Ñu exilé ko Gabon, jóge fa ñu exilé ko fa mu jaar ca ba yëpp ba ñëwaat, yóbbu ko Gànnaar, yóbbu ko Ceyeen Jolof, yóbbu ko Njaareem, te teewul muy muñ muñ ko rafet rafet, doon muñaa kon muñ ci fitna yi àddina yi, muñ ci poñatum àddina yi. Moom Seexul Xadim radiyallahu anhu muñ ci tarbiya murid yi, ci gàddu seen jikko yu ñaaw yi ak seen defu yi lépp Seexul Xadim muñ ko, muñ ci yar nit ñi, muñ ci xamal nit ñi, muñ ci lépp. Nga xam ne muñ muñ ko rafet, yaatu dënn, mën a gàddu kii ba noppi muñ lépp lu amul njariñ, lépp loo xam ne amul njariñ rek Cheikhul Xadim da caa muñoon muñ ko rafet rafet, ni ko yonte waxee, min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yahni. Kon daal siixa bu am solo mi ngi nii. Sëñ Tuubaa ku muñ la woon ci zahir, ci balaa yi, ci nattu yi, muñ ci baatin, ci bakkanam, ci ay lépp, muñ ci yare ak ci xamle ak ci jihaat, muñ ci fuduul yi ak caaxaan yi, lépp Cheikhul Xadim da caa muñoon. Kon Cheikhul Xadim muñaa kon la woon, waaye cantaa kon la woon. Moo tax muy tagg yonent bi ne moom itam shakaar la, waaye Cheikhul Xadim it mi ngi ñaan Yàlla def ko mu nekk sabaar. Kon siixa bii mën ngaa wax ne mbootum màggal gi mi ngi ci, ndax màggal gi lan la? Muñ muñ gu rafet ay natt ba àgg ci di ci sant sun borom, te mooy asukru ala ma yusru alayhi. Waaye nag bi natt yu jeexee nag nga muñ ko muñ ko rafet, sant sun borom nag, xéewal ñëw nag ngay delloo Yàlla su njukkal. Moo tax maanaam képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, su bis bi ñëwee nang ma ci santale Yàlla. Kon allahuma salli ala sayyidina Umar Muhammadin shakar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'alni bi jaahi an kulli ma la yahni. Sabaar mi ngi noonu, siixa bu am njariñ la, bu bari ngëneel la, bu bari aw yiw yu fi nekk la. Mën nañ caa bari, mën nañ caa jànge lu bare bare. Bàyyi lépp loolu amal njariñ, muñ ko, day waral xol bu set, day waral raaxatu nafsi, day waral nga nekk sa occupation bu am njariñ. Kon siixa bii daal siixa bu matériel la, siixa bu am njariñ la. Dafa gudd, waaye kon ma ñëw ci njariñ yi ci nekk ak lim yi nga xamee ne moom moo ci nekk. Comme neex man nga koy sikkar 313, comme neex man nga koy sikkar 1000 yoon, comme neex man nga ko sikkar 70, 92 ci ay limam la, 66 ci ay limam la, ba ci 33, ba ci 46, yooyu yëpp ci ay limam la. Ngëneel yu bari ak njariñ yu bare bari mi ngi ci moom siixa bi nga xam ne day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day taxa ñu def la taxliya ci rasailu nafsiya, ñaan Yàlla yittewoo lu am njariñ te lépp lu amul njariñ nga sori ko, jihaat ak sa bakkan, yar sa bakkan ci muñ. Day taxa roy yonent bi ci mu ci sant, waaye roy yonent, roy Sëñ Tuubaa ci muñ. Képp ku sax ci siixa bi ci toroxlu, faw mu jóge ci maqaamul islaam jëm ci maqaamul ihsaan, ndax bàyyi lépp lu la yitteelul sell la. Muñ mooy caabi bépp aw yiw. Julli ci yonent bi leer la, hidaaya la, gindeeku la. Kon yépp mi ngi ci. Kon siixa bu am solo mi ngi nii. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.